Très chers téléspectateurs, chers internautes de Mafatihul Bichri, di leen di fàttali rek ñi ngi fi nga xamante ni moo di kër Serigne Moustapha Mbacké, Serigne Moustapha ibnu Serigne Abdou Ahad Mbacké, borom màggal gi. Looloo waral nag sa suba ba léegi ñuy amal spécial màggalu Serigne Abdou Ahad Mbacké. Serigne Mame Gor, dama lay bàyyi ak jëwriñ yi nga xamante ni ñoom ñoo yore accueil ak it hébergement.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, téléspectateur Bichri TV, ñu ngi leen di nuyu. Soxna Ndak Mbacke, jërëjëf. Ñu ngi jaajëfal Serigne Cheikhouna Joxaane ak Serigne Mor Mbaye, communication bu fédération Sahadatul Mouridina li xidmati Cheikhul Khadim, àndandoo ak Bichri TV. Ñu ngi fii ci kër Serigne Moustapha Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad, tey ji mardi le 24 mai 2022, ci bisu màggalu Cheikh Abdoul Ahad. Ñii ñu toogal nag ñooy waa commission accueil ak hébergement, ñuy yore liggéey bu am solo ci fédération bi. Serigne Abdoul Ahad Bey mooy seen président, àndandoo ak mbooloo mi. Serigne Abdoul Ahad Bey, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare, di sàkkoo xam accueil ak hébergement lan mooy seenub liggéey ci fédération bi, rawatina ci màggalu Cheikh Abdoul Ahad gii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Maam Góor, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di siyaar waa Bichri TV, di rafetlu seen liggéey bi ñu doon amal fii ci màggal gi, ci màggal Cheikh Abdoul Ahad 2022. Ñu ngi siyaar yi ñëpp, di baal ñëpp di àq, di balu ñëpp àq. Ni nga ko laaj nag, ak hébergement, accueillir ak hébergement mooy ñiy teeru gan ñi, di leen dalal, di leen toppatoo, ndax sëñ bi dafa woote bis bi, woo ay taalibeem, woo ay dëkkandoom, woo ay xaritam, woo ñëpp, ñu war a wuy si sëriñ bi. Sëriñ bi tam bu ñu ko wuysee, ñooñu war nañ leen dalal, war nañ leen toppatoo, war leen a wutal ay teraanga. Yàlla def nag kon hébergement ak accueillir ñu dénkan ñu ko, mu war a dalal gan ñi, war leen a toppatoo.
Jërëjëf sëriñ Abdoul Ahad Bey, président commission accueil ak hébergement ci fédération Sahadatul Mouridina li xidmati Cheikhul Khadim. Cheikh Abdoul Ahad, ñu sàkkoo xam kañ ngeen tàmbaloon seenub liggéey ak ñaata membre nga àndal ci liggéeyu accueil ak hébergement bi.
Waaw, sëñ Maam Góor, accueil ak hébergement dafa nekk loo xamante ni dafa laaj mbooloo, ndax sëñ bi ku ko xam xam ne day nitu ni mbooloo ci, ndax wëllëre yi ak taalibe yi ak soppe yi dafa yaatu. Moo tax biñ jubsee fexe nañ ba am ay dal yu yaatu li wër koñ bi. Fexe nañ ba dem recenser kër yu bari, lu toll ci ay 12 dal. Kër gu ci nekk nekk kër gu mucc ayib gu mën a dalal mbooloo. Loolu comme 12 kër tamit li liggéey bi di leen toppatoo, di yóbbu gan ñi ak di leen toppatoo, loolu mbooloo lay doon. Ba wun nañ mbooloo mu toll 10 nit ak 25 personnes ñi ci doon liggéey. Man na 25 personnes ñi nga xam te moo ñu yoroon parti di liggéey rek, 25 personnes mën na ko ñu ak ñi nga xam te dañ leen jëlaat pour ñu jàppale waat commission bi, pour di leen dëgëral, pour mën a liggéey bi ñu mën koo jekk ba xam te ne du am ay faayu ci am. Waaw, 27 lu jiitu ñuy tàmbali liggéey bi tamit, lu jiitu màggal 3 fan tàmbali nañ ko, 3 fan tàmbali nañ ko jiitu màggal gi, ndax doon nañ recevoir daayira yi nga xam te ne ñooy siyaar si sëñ bi, daayira yi ci nekk ci dëkk bi mais di siyaar si. Dañuy avant màggal dalal nañ leen, toppatoo leen, ñu siyaare sëñ bi ba ni ñëwee ci bis màggal. Xam 3 fan daal ñu ci doon liggéey avant màggal, ñoo ngi doon toppatoo gan ñi, leen di leen teeru ak di waajal siyaar yi lu 3 fan jiitu màggal.
Sëriñ Abdoul Ahad Bey, jërëjëf. Ndax mën nañoo xam ni nga ko waxee, am ngeen 12 dal, ñaata daayira ngeen dalal ci kër yi?
Waaw, comme sëñ Maam Góor, ni ma la ko waxee rek, neewoon naa la sëñ bi dafa nekk koo xam te ni dafa nekk nitu mbooloo ci taalibe yi ak ñi nga xam te ni ñoom soppe yi ak ñi nga xam te ni ñooy ay wëlëreem. Daayira yi nga xam te ni dalal nañ leen ci bisu màggal gi, ñi bisu màggal rek dalal ci lu mat 16 daayira, 16 daayira mën nañ ko. Dafa am nag benn daayira boo xam te ni ci dëkk bi la dëkk, ñu dafañ dëkk xaw a sori, xam ne ñoom dañoo ñëw bokk ci daayira jiit si fanaan si ndax mën a waajal liggéey bi. Soo ko ci boole day nekk 17 daayira. Kon ñi nga xam dalal nañ leen daal ci bisu màggal gi rek, suba la màggal ak bisu màggal, 17 daayira ci la tolloo, ñoo xam te ne dalal nañ leen ci kër yi, toppatoo leen ba ñoom kenn ku ne am na fu ñu la dalal foo xam te ne amul dara loo fa manqué wala dara loo xam te ne nga ko fay jàmbat.
Jërëjëf sëriñ Abdoul Ahad Bey, président commission accueil ak hébergement ci fédération Sahadatul Mouridina li xidmati Seexul Xadim. Noonu nga ko waxee rek ci ni ngeen di dalale gan ñi, ndax mën nañoo xam accueil ak hébergement ginnaaw bu dalalee gan ñi, lan ak lan mooy ab taxawaay ci ñoom?
Waaw koy sëñ Maam Góor, maanaam hébergement rek boo ko xawasee wax mooy boo dalalee nit ki lam soxla woo ci këram lépp, su la fekk see nga mën ko cee toppatoo ba du manqué dara. Maanaam lay jiitu mooy nga ñëw dalal ko ci kër yoo xam te ne kër yu mucc ayib lay doon, butal ko lam fay soxla woo ci ay fu mu mën a toog, mën a noppalu, Ci waajal ko ci ay fu mën a dalloo, ci lu mel ne ay matelas ak ay basang ak yi nga xam te ni da koy soxla ci këram yëpp ba du manqué dara. Foofu lañ tàmbalee ak ñoom. Biñ bi nga buñ demee ba ci biir it, kon wax ko dalagan tamit war ko toppatoo ci ay xiiwal. Li war ci ñoom tamit ay ci xiiwal, kenn ku ne dañ la fexe ba doo manqué, doo xiif, doo mar, ba maanaam li nga doon am sa kër, boo ñëwee fii di nga xam ni sëñ bi nga fekk si, maanaam la war ci gan def na ko ci. Ndax sëñ Moustapha mi ñuy liggéeyal dafa nekk koo xam te ne ku ne xam na ko ci tabe, ku ne xam na ko ci fonk gan, ku ne xam ci yëg doomu aadama. Kon loolu ñu xam te ñun Yàlla dañoo natoo ñu nekk ci di ko ci jiimal. Il faut nag ñu nekk ñoo xam te ne dañuy farlu ci man leen a toppatoo ci ay bernde, ay xiiwal yaato yaatu, ba kenn ku ne day mel ni sëñ bi nga toogal ma la doon berndeel. Liñ ci mënoon ci lu ko rafetal ak lu ko taaral lépp daal ci ay bernde ak ay xiiwal, moo xam gu sedd la wala gu tàng, lépp daal doon nañ ko fexe ba gan ñi di ko am niñ ko ca heure bi ñu ko war a am te dara du manqué. Kon daal foofu daal ñu ngi ci tolloogu noonu ci jamono màggal gi nii. Waaw, ni nga ko waxee noonu rek, mbas mi fi jaaran, ñu ngi sant suñu borom mi xam ne moo ko fi indi woon te jeexal ko ci jàmm ak salaam. Di santaat bu baax ci fekk gi nga fekk waat, di ci santaat bu baax ndax am na ñu ko fekke woon daaw, Yàlla def na ñu aman ci ay gàllankoor ba suñu ren fekke wuñ ko. Kon tamit loolu ñun ñi ko fekkee ren ñu ngi ci sant suñu borom. Te dama lay fa ma la ci waxal mooy yokkute gi moom ku ne xam na ko. Bu dee ci wàllu daayira yokku na, bu dee wàllu mbooloo mi xam dañuy mobiliser di siyaar si sëñ bi, di ay wël ak ay xarit, yokku na bu baax a baax. Day bu fekkee maanaam tey da nga doon naa 60% ñoo doon màggal si, ren da nga naa 90% màggal si nañ, ndax dañoo naman dëkk bi, namm sëriñ bi. Ndax màggal dafa bokk ci programme yoonu murit. Suñ ko def rek, kenn ku ne yaa ngi koy yëg fa nga nekk ni am na loo manqué. Kon ñëwaat gi ñëwaat di màggal si waat dafa nekk loo xamante ni kenn ku ne la nga naman dañ la cee woo. Kon murit bi ne fu mu nekk rek, sëñ bi rek lay diglu ndigalam ak di ko xaar. Kon bu sëriñ bi wootee, foo waaye mën ne loo jàppan ni ko bàyyi di nga ñëw. Te comme gëj nañ ko def, naman ko, moo tax ren yokk gi mu yokk moom mënu su koo xayma. Ci ni ma la ko wax rek, bu fekkee 60% la woon, ren dem na ci 90%.
Jërëjëf Serigne Abdoul Ahad Bey, président commission accueil ak hébergement ci fédération Sahadatul Mouridina li xidmati Seexul Xadim. Bichri TV àndandoo ak communication bu fédération bi nekk fii ci kër Serigne Moustapha Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad, tey ji mardi le 24 mai 2022. Jërë ngeen jëf.